Asalaamaaleykum wa rahmatullah, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziar, di leen fàttali yéen a ngi seen chaîne YouTube bi di Sama Xalaat TV. Di leen fàttali tam ñu ngi si dalal professeur Ousmane Ndiaye, muy borom Boga Bio, nekk tradipraticien, nekk fële ci diwaanu Kër Massar. Tey nag li ñu bëggoon a waxtaanee, wala li ñu bëggoon waxtaane waat pour professeur gën ci xóotal, mooy hémorroïde. Professeur, hémorroïde lañ bëgg a ñëwaat ci li nga xamante li jëm ci surtout nag ci prévention. Waaw, prévention. Après nag toujours du mën a ñàkk tam ñu ñëw tam ci ay piste de solution pour ñu dal ba pare. Mais surtout ci prévention pour ñi amagul hémorroïde, ñu bañ ko am ci seen dund. Voilà, kon professeur, ñu ngi lay nuyu, di la ziar.
Ñu ngi lay fay, sëñ Pape, di nuyu ñi ñuy seetaan ñëpp, góor ak jigéen, mag ak ndaw, di leen ziar. Hémorroïde, Pape, feebar la boo xam ne bokk na ci feebar yi gën a bari exemple actuellement ci Sénégal. Mu yab na góor ñi, yab na jigéen ñi, parce que bari na, feebar la bu bari. Surtout hémorroïde bi nga xamante ni dafa génn. Ñu koy wax hémorroïde externe. Parce que bu ñu fàtte ni waxoon nañ ko, ñaari hémorroïde moo am. Interne mooy bi nga xam ni ci biir la nekk, nga xam ni génnul. Ak bi nga xamante ni dafa génn. Bi génn mooy bi nit ki buy dem toilette, am na benn boule bu muy daj foofu. Loolu la ñuy wax hémorroïde externe. Donc hémorroïde externe boobu nag, en général lu ci ëpp nag moom mooy gën a sonal doomu aadama bi. Ndax mooy am métit boo xam ni bu fekkee crise hémorroïdale bi ñëw na, nga xam nit ki du mën a toog sax parfois, wala du mën a tëdd, wala tëdd rek lay def jaaxaan, nga xam ne defeenu kii defeenu, nga xam ne jaaxaan sax du ko mën. Nga xam ni même buy dem toilette sax mu am na nu muy demee, dañ koy lëng wala dara. Donc yooyu dafa metti. Yooyu comme dalul dëgg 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 doo ko xam nag, parce que hémorroïde day egg foofu. Donc hémorroïde li ci gën a bon aussi mooy day téye nit ki ci wàllu sëy. Ba bu dee góor du mën a sëy bu baax. Bu dee jigéen aussi mën na ko téye ba nga xamante ni du am doom, wala am doomam day xaw a metti. Am na ñoo xam tamit ci grossesse lañ koy jëlee, ci bi ñuy ëmb. Donc kon dafa nekk feebar boo xam ne non seulement dafa bari, mais aussi dafa metti. Prévention yi rek li ci gën mooy nit ki nga xamante ni day bàyyi constipation, wala mu éviter constipation, mooy seere.
Seere.
Parce que seere bu bari bi parfois mooy dem ba nga xamante ni nit ki buy dem toilette, pour mu génn sax problème lay nekk. Léegi bu defee onk yooyu muy onk nag mën na pousser kii. Léegi bu ko defee nag loolu day metti. Donc bu ko defee seere bi la nit ki war di gën a éviter, surtout lu ñuy wax la constipation chronique, muy seere boo xam dafa yàgg.
Dëkk ci seere.
Dëkk ci seere, am na xam dafa leen di dal. Donc loolu rek da lay indilaat sax yeneen feebar bu dul hémorroïde sax, mën na laa indilaat yeneen feebar. Donc bu ko defee loolu nit ki daf ko war di éviter. Donc nu mu ko éviter mooy nay fexe di naan ndox mu bari, nay fexe di éviter di lekk ay pâtes. Ay pâtes mooy lu mel ni farine du am beignet wala farine wala mburu mu bari mi, wala macaroni yi wala spaghetti yi, parce que yooyu day yokkaat seere bi.
Da koy yombal.
Da koy yombal, waa kay. Donc bu ko defee nag kon yooyu nit ki war na ko mën a éviter. Donc nit ki war na mën a éviter taxawaay bu yàgg bu bari, su fekkente ni nekkul ci armée wala yooyu nga xamante ni tu es forcé, mu amoo ci pexe. Ak toogaay bu bari bu yàgg aussi baaxul, parce que boo xoolee bureaucrate yi lay gën a dal ak tailleur yi ak chauffeur yi, parce que ñooñu ñooy toog toog yu yàgg. Donc bu ko defee nag loolu mooy indi problème bi. Donc yooyu tamit kon day nekk ci prévention yi nga xamante ni nit ki bu ko mënee di moytu day baax. Damay faral di wax ni toujours boo xoolee tubaab yi dañuy defar parfois yenn chaise yoo xam ne day am trou ci biir, day am nga xam ni au moins air dina mën di dugg tuuti. Benn rond rond wala mu am ay trait trait yu mel ni luñ dagg noonu, nga xam ne air dina fa mën di jaar. Mais bu fekkee da nga toog ci yenn chaise yi nga xamante ne amul benn ngelaw, de temps en temps ngay jóg da ciy baax. Di jóg doxantu tuuti ñëwaat, wala nga jóg dem ñëwaat, da ciy baax. Mais bañ a toog rek prolongé toogaay bu yàgg. Donc su ko defee nag ci constipation boobu nga xam ne wax nañ leen ni da ngay naan ndox mu bari, aussi da ngay fexe di jël ay légumes, les aliments riches en fibres. Ngay fexe di lekk ay légumes, fexe di lekk ay fruits. Yooyu dina yombal constipation bi ba nga xamante ni du la téye téye bu bari. Di ko jël di lekk lekk bu oyof aussi, maanaam ay salade ak yu demee noonu. Di naan ndox mu baree baree bari toujours, wax nañ ko ci, duñu bàyyi di ko wax. Donc solution yi moo nekk noonu, mooy yi nga xamante ni nit ki war na ko mën a éviter.
Jërëjëf.
Jërëjëf sëñ Pape.